Dem ci ku tedd ki ne ko ah sa dof ba day ñëw na, waaye daal yaramam ñàkk a sedd day ko tee faatu, lee mu yenn ko fee buy faat, buy sedd, bu yaramam di sedd muy faatu. Ñee ko tedd ki jóg waaxu ba tiim ma fi may xaran mais ah da ngeen a xamul Ibra Fall rek, bu ngeen xamoon xaranam yii li muy def da ngeen di tëdd fi moom di ko xaran la, day dàq seytaane, day dàq seytaane. Loolu day xam nañ ko ci taarix fii. Wax nañ ma ne it barabam bi fii mu nekk fi la ku tedd ki jëkk a jullee, man ma borom Touba fi la jëkk a jullee ci Touba. Ba mu noppee mu ne Ibra Fall, mu ne am na ko topp tool barab bi mooy sa barab. Nee ma gor caru janak dim jar carub dimb dikk samp ko fi. Dem ca sëñ Daam Abdourahmane woo ko mu ñëw, ma ne ko bu ma fi bàyyi ko fii la barab bi. Ba mu nelawee ca njaareem ñu indi ko ne ah waaw moom bu ñu koy def ñu ne ah nañ dem ca sëñ Abdourahmane Ndam. Bañ demee ci sëñ Abdourahmane Ndam mu ànd ak ñoom ba yegsi, ba mu yegsi na leen fii de la ma wanoon, ñu gas barab bi denc ko fi, mooy janag yi ci biir barabam bi ba léegi. Am na sëñ Masamba Mbàkke mi doon mool xasaayid yi, xasaayid yi sëñ Bamba doon di taalif, sëñ Masamba Mbàkke mi ko doon moolaat di ko maas mi ngi fii. Sëñ Abdou borom dër bi mi ngi fii. Foofu moom mënu ma fee sori, foofu moom mënu ma fee sori. Waaw, sëñ Modou Fati Xari mi ngi fii. Waaw, rakkam ji ñuy wax naan mi ngi boo jógee nii jëm ca buntu ba moom ngay jëkk a jot, door a jot barab ba sëñ Abdou borom dër bi. Waaw, sëñ Baaraa ngi ci bunt bi. Sëñ Baara li ko tax mu ne ci bunt bi lay sabab ga daa wax ne bu ma ku ma rombul doo dem àjjana day, ku ma rombul doo dem àjjana day. Moo tax bi mu nelawee ñu def ko ci buntu armeel yi, nga xam ne balaa kenn dem fenn romb ko. Loolooy sabab tax ñu tëj armeel yi, yóbbu toxal armeel yi fële ca bàq ya nag ak sa jaajëf yokku ba yëg ko. Booba armeel yi dafa fees ndax tegale nañoo tegale tegale ba mënatuñoo tegale nit ñi. Gasket yi nga xam ne ñoo daan gas, ñoo daan gasal néew yi, da ngay gas nit jox jot yax yi mu mel ne di ko gajj comme kuy gajj reeni garab, dammate ko ba mu damm too ñu fegal ko ne soog faa def keneen. Waaw, loolu moo waral bañ ko tawetee ba tawat ko ba sëñ bi yëg ko nag ne kon nañ tëj armeel yi te sanc yee. Waaw, mu waa kër sëñ Issa Dieng ne ko nag armeel yi nañ ko miire. Sëñ Abdou daat leen jox ndigal ñu miire armeel yi ba mu yegg, ñu sanc armeel yi. Ñu dogot koy dogot nag kilifa gune ak sa waa kër fa nga boo ñëwee boo fa doon yóbbu néew tey dañ naa la gan kilifa la bokk, ci waa kër sëñ Fall la bokk wala kër sëñ Abdou Lahat wala waa